Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci Leewtoo TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ba léegi ñu ngi fii ci Diourbel, drapeau du chef de l'État, 22e édition. Ñu ngi ak Boy Faye, capitaine équipe bu Diourbel. Mbër, ziar naa la.
Waaw Mbaye Babacar, maa ngi lay siyaar, di bëggee waa Leewtoo bi yëpp, di leen siyaar yéen tamit, di leen masawu coono ci coono beeg bagage yi, di nuyu waa Diourbel gépp, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26 bi, surtout waa Unité 4 fi sama yaay nekk, ak waa ginnaaw raay ak Pikine bi yëpp, ama seen fay, di leen nuyu yéen ñëpp bu baax a baax waaw.
Daaw ngeen jëloon drapeau du chef de l'État fële ca Kaolack, ren ngeen organiser ko, mu mel ni affaire yi xaw na gàllu goose.
Waaw, xam nga daaw ñoo ko jëloon, te toujours titre boo ko téye sooy jëflante day métti quoi, parce que bu dee da nga téye titre bi, da nga koo jël, après nga bëgg ko téye sa dëkk, faaw mu xaw a métti ci benn côté, surtout mu ne loo xamante ni li ko soxla dafa bëri, mu am xëccoo, xëccoo moom du doon lu yomb quoi. Mais ku ne gis na ni mu demee démb. Bon, man moom leen rek laa gis, mooy maanaam yàllaa ñëw, ñu war a ñàkk-ñàkk, man daal loolu laa gis quoi.
Gisoon ne équipe bi tamit doole ji mu amoon daaw par rapport ak ren dafa wàññeeku.
Waaw, doole ji mu amoon daaw dëgg la, gars yi wax nañ ci loolu, doole ji, mais yaakaar naa ne chef de l'État ku ko déroulé 10-0 te nga ne équipe bi mu indi baaxut, loolu xel nanguwu ko de. Équipe bu baaxul def 10-0.
Nga ne def Sédhiou 5-0, def Kolda 5-0.
Waaw, léegi ma laaj la, kan nga gis mu def 10-0 ci compétition?
Kenn rek ko fa def.
Waaw, kon yow bu équipe boobu bonee tamit, ñun xam nañ sport, man boobu ban façon bon laa xamul la bon quoi. Sant nañ yàlla daal, maanaam daal gis naa ne def nañ li ñu waroon yëpp, waa Diourbel def nañ li ñu waroon def, mais jaamax pexeem yàlla ak doom. Boo xoolee ni mu demee première bi ñu nag Fatick ba kii bi, xëccoo bi bëri na, kayit yi bëri na ci lool, dugal bi génnee bi. Bon, bu ñu yeggee foofu da lay woon ne war a ñàkk ñëw na, parce que li ñu war a def yëpp def nañ ko, kayit yeeg lu ne am na, mais ñàkk bu ñëwee ñëw na rek.
Premier combat bi bëri woon na coow trop entre Babacar Sène ak Cheikh Sadibou Sarr, mooy 66 kilos yi.
Waaw, bëri woon na coow li, bëri woon na lool, coow li bëri woon na parce que.
Am na recours, am na appel, waaw.
Waaw, am na recours, après mu am appel, ñu suuf la njaax sëggaat bëriwaat li war a am. Mais manoom toujours fi ma koy ndar keppee noonu rek lay demee quoi, mooy maanaam daal gis naa ne war a ñàkk ñëw na, parce que boo xoolee foofu ni mu dëgëree foofu, dëgër ci beneen laam bi, ñu xam ne carrément ñun xam nañ sport bi ni muy mujjee quoi. Macha Allah, ñu xam ne quoi ñàkk ñëw na, waaw, mu rafet rek, waaw. Nan amoon dañ doon am ci ngor, buñ ñàkkee ñu ñàkk ci ngor rek, aha, loolu la ko.
Da ngeen doon am ci ngor, boo leen di ñàkk ñàkk ci ngor. Kon mën nañ ne drapeau bi fi mu toll nii rëcc na leen fi mu toll nii, te Fatick moo leen ko xañ.
Waaw, Fatick moo ñu ko xañ. Waaw, Fatick.
Yéen a ko xañoon daaw.
Waaw, mais noonu la xam.
Demi final ngeen ko gagné woon daaw.
Xam nga loi sport dafa am nu muy doxee. Daaw Kaolack moo organisé, dañoo génnee Fatick, génnee Kaolack, génnee Fatick. Ba ñuy génnee Kaolack neexul woon ci xol, nga organisé ba pare ñu génnee la noonu.
Génnee le premier tour.
Waaw, léegi nga ñëw ci Fatick def ko, yóbbu ko 4-0, 4 4 4 1. Waaw, moom nga ko yóbbu woon, génnee ko foofu. Boo ñëwee tey mu xañee la nii, da ngay sant yàlla rek. Waaw, parce que li nga ko dooroon sax dóoru la ko. Waaw, li nga ko dooroon.
Léegi nag ñu jëm ci par catégorie. Yow nga war a jëflante ak say naataango yi nga xamante ne bii yéen a bokk catégorie. Affaire yi du yomb de, gis nañ fa champion yu mag yaa nga fa, ñoom Serigne Ndiaye, Doudou Sané ak yeneen ténor yi, ñoom gaan.
Waaw, miinante nañ, xam nga miinante nañ ñun ñëpp, ku ci nekk xam nga fi ngay jaar sa morom. Miinante nañ, compétition la, ñu waaj liñ ci war a waaj, ànd ceeg sunu ay mbokk. Waaw, waa Saalum yi kenn desul, waa Kër Mbangu Jaawo ñëw ñëpp, fan sa club booy xam ne ci ginnaaw, waa Mbenn Goor yi kenn desul. Abu Kama man dama koy sant au passage ak rakkam yi quoi, Mor ak Mbay. Ñooñu fu ma ne ci àdduna ñu fekk ma fa, fu ma munti dem ci àdduna ñu fekk ma fa. Bu ma tukki woon sax ñëw ne leen balaa may wàcc Sénégal damaa bëgg ngeen ñëw aéroport, dañuy ñëw. Fu ma taxaw ñu nekk sama wet, mënu ma leen a fay ñoom ñëpp. Moo tax ma ne la maa ngi ci ànd ak sama ay mbokk, ànd ceeg ñi ma ci war a àndal di ko waaj, te gëm nañ ne dinañ ci am ndam incha Allah.
Jaag Doudou Sané, lan mooy seen problème? Démb gis nañ nga yëngal Doudou, ñëw yëngal, ngeen dóorante épaule, public bi da jóg taxaw.
Waaw, loolu mooy sar mu làmb. Làmb loolu la, loolu la aajo, parce que làmb gis nga ay ndaw bu ñu tollee ci jëflante dañuy jëflante muy neex. Waaw, parce que ku ne gis na ni jamono bu nekk day am ay naataangoo yuy daje, noonu lay demee. Ku nekk day am looy ñoddi sa morom, deretu ndaw moo demee noonu. Waaw, man lépp ci cadre làmb laa ko teg rek, su jeexee jeex.
Amul ay règlement de compte yéen ñaar?
Moo bu jeexee jeex na règlement de waaw.
Am na règlement de compte.
Jaar jaar yi bari.
Foo leen jaar.
Jaar jaar yi bari na ren, jaar jaar yi bari Coow li bari na, jaar jaar yi bari na.
Gënte ngeen fu bari.
Am fu ñu jaar convocation lu ne xew na ci, maa ngoom lu ne xew na ci.
Convocation la.
Waaw, affaire yi non convoqué CNG yeneen ak yeneen ak li ci xew bëri na. Moo tax ma ne la maanaam daal ay ndaw lañu toll ci, parce que xam nga Doudou moom gaynde day ñëw imposer boppam, te ñun xam nga ni tamit suñuy mbir dara du ci sedd.
Ñaata yoon ngeen bëre?
Doudou Sané bëri nañu 8 fois.
8 fois.
Waaw, su ma juumul daal 4-4 lañ def fi mu ne nii.
4-4.
Waaw, 4-4 lañ def. Non, Doudou Sané moom Doudou mënu ma jiital, loolu mënul nekk.
Est-ce que Doudou jiituwu la?
Doudou xam nga boo ñëwee nga compter wax lu la neex, dama lay bàyyi mbir yi rek, parce que yàgg bawul dara te làmb jaa ngi sunu kanam. Lu ñuy gën a dem rek muy gën a leer. Waaw, làmb moom du jar teel a wax ak ay yooyu noonu, lu ñuy gën di continuer rek muy gën a moom ndaw la di entraîner, ndaw laa di entraîner, ñoo ngi ci métier bi di ko dóor muy daanu, saa buñ dajee rek jëflante am. Waaw.
Mais démb ñu gis nga def lu nga xamante ne bii kenn xaaru ko woon ci yow, nga téye booy bi dóor ko, pourquoi?
Non, du question de téye ko dóor ko. Xam nga ci biir bëre bi daf ma ngàdd def retrait de corps, maanaam daf ma ngàdd ba pare reculer. Su ma ngàddee reculer, man su ma koy ngàdd day feeñ, parce que daf ma ngàdd ba pare def retrait de corps, droite la ma ngàddee, arrière recul, ma dem di fayu ji ngàdd bi, sama loxo jóg. Parce que bu fekkee ne tey ji yow da nga ma cokkaas voilà, yow boo ma cokkaasee reculer, su fekkee damay fayu ngàdd pour fàq la nga ñëw ma jéem a daje yow naax la wala dara, sama loxo bu jógee da ngay gis ni dóor laa def.
Boo yootu da nga koo yootu.
Loolu moo indi li am, ma juum ci nag quoi, parce que warul demee noonu sax, ak moom warul sax demee noonu.
Nga yaakaar ne naxu la?
Non, du question la.
Woo la ci rythme quoi nga fekki ko ci.
Waaw, parce que xam nga rek deret yi tàng nañ, deretu ndaw noonu lay demee, bu tàngee tàng nañ, mu am luñ digaale ma ak moom.
Lu ngeen digaale?
Mais recul bi mu def ma ngàdd ko, sama loxo jóg moo xaw mu demee. Mais
Li ngeen digaale mooy xas-xasloo bi.
mooy taxaw xas-xas doo rënkum dalante bu baax bañ xam ne ay kattan ay ponk ay nit dalante nañ.
Waaw. Mu daw jaaju nga daw jaaju.
Moom mu daw jaaju. Waaw, loolu moo ci ne, te daf ma xamal fu mu tourné ne ma damay jël sa bakkan, ma bëggoon ko xamal ne ko yàlla rek moo mën a jël ruu doomu aadama.
Jël sa bakkan moom rey, waaw rey lay wax moom.
Waaw, moom rey lay wax.
Damay rey rey.
Moom yàlla dafa dogal ni day bëgg a toog palaasu yàlla, moom daa yaakaar ne fi ne moo war a nekk kii rey, te dina xam ne moom moomut bakkan. Moom coowam lépp loolu la. Ku mu waxal ne dinaa la rey, kaa jëg doole, jëg doole, kaam jëg doole, kam jëg doole, mais kam jëg doole.
Kam jeg doole. Kam doole nag.
Waaw, macha allah, yal na dooleem yokk. Mais dama la ba wax ni kam jëg doole googu muy wax taxul mu terroriser ñu, munoo ñu terroriser de, maanaam ne ponkal yëpp dama leen bëgg a téye ci loxo, kattan googu moom amu ko. Wax dëgg fa yàlla mënuñu def noonu nag. Doudou Sané mënuñu terroriser ñun ñëpp pour ne daf ñuy téye ci loxo, mënul nekk. Parce que du la ne cas bu di dóor toog sa kaw dënn bi, da nga koo gis fu mu la yenoo rek dóor rek dóor nga daanu mu teg sa dënn bi. Ñu fi doon wax di woote doole, macha allah, bi leen làmb wuy see dañ doon daan tey daan suba daan ginnaaw suba, mais daan tey final daanu suba, daan ginnaaw suba daanu ginnaaw waati suba, nga ne kam jëg doole.
Kon da ngaa jàpp ne day daan di daanu.
Waaw, daan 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 daanu, daan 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 daanu.
Mais Doudou nag mi ngi ci rythme bu baax fi mu toll nii.
Waaw, macha allah, dañ ko koy yéene parce que ndaw la, jàmbaar la, nekk ci yoon bi comme ñun kuñ gis jàmm lañ la yéene. Mais maanaam moom, maanaam slogan bi muy doxee na ko bàyyi, baaxul. Damay jël bakkan, yàlla mooy jël bakkan. Bakkan yi du noonu.
Est-ce que du dalee di napp rek?
Napp waaye yow ñun ñu weesu foofu. Doudou ñun luñ def da koo def, ñun luñ dund da koo dund.
Lan nga def lu Doudou deful?
Waaw, ñun bu dee ci côté boobu lay dund, ñun xam nga Doudou li muy bëre nii day dem ànd ak ay mbokkam ak yi. Ñun dañoo yàgg avant ñu bëre simple bi dañ daan jël sër dem dëkk boo xam ne day danger, ñu ne fi ku fi bëre ñu rendi la mbaa ñu jam la, ngay yóbbu ànd ak say mbokk dem jël fa drapeau ñibbi. Man bi ma nekkee ginnaaw raay minti fois dama naan cas sama sër ut quatre personnes ñu dem ci dëkk boo xam ne dañ naan la bu drapeau bi génnee ñu rendi la, te dañ ko daan def di dem. Mais moom buy dem day ànd ak ay protocole am, ñaari oto la yóbbu wala ñetti oto, parce que day bañ ko ko néewal doole. Ah, mi ngi noonu.
Mais est-ce que làmb moo toll foofu tamit ay supporters am lañu?
Waaw, mais noonu la, xam nga làmb moom léegi dafa toj. Maanaam ku jóg wax ci, ku jóg jëf ci nam la neexee, te bañuñ kenn nga attee na la neex, mais ku jóg wax nam la safee, mais bañuñu ko far, mais looy atte dee ko atte ci yoon rek. Waaw.
Tey ñu ngi xaar yéen ñaar ngeen dajewaat.
Waaw, bu ñu dajawaatee rek mu neexaat rek, te yàlla baax na quoi, yàlla baax na, wax a baaxut.
Lan leen mën a xaar ci seen daje?
Waaw.
Ñu gis ne Serigne Ndiaye mu ngi ci parcours bi moom tamit boobu ba léegi gannaawam laalagul suuf.
Waaw, moo tax muy neex làmb ji. Déggoo lu ma la wax, dama la wax ne la làmb ji nii ku yaakaar ne yaa mën ñëpp nax nga sa bopp, parce que xam nga day tourner, kii day daan kii, kii daan kii, suba kee daan kii, kële daan kële. Làmb ji kenn teewu ko benn ruq de, téye ko benn ruq muy rulle penku soow xarfu ak kii nga téye ko fépp na yaay daan ñëpp chaque jour, loolu amagul ci làmb di.
Sa diggante ak Serigne Ndiaye ba mos ngeen a daje?
Serigne Ndiaye waaw, daje nanu, Serigne Ndiaye génnee na ma par point, daan na ma. Deux daan na ma. Non, man daanaguma Serigne Ndiaye.
War ngaa relever défi bi tey.
Waaw, loolu lépp mun naa nekk. Loolu lépp mun naa nekk. Champion la. Ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu. Man mbaru làmb yëpp jàmm laa leen yéene. Mais maanaam toujours gars yi ñooy wax rek te am na ñuy sookale, maanaam ñoom ñooy bëgg ay safara nii rek. Waaw, mais gars yëpp jàmm la ñu yéenante. Mais bu ñu dajee nag du doon luy yomb quoi. Waaw, parce que mbir la moo xamante ni warul yomb. Parce que lu ñuy xëccoo la quoi. Lu ñuy xëccoo du waaw, lu ñëpp bëgg nekkul lu yomb quoi. Vraiment dafa war di métti toujours. Te ay ndaw lan, ñoo ngi entraîné ñun ñëpp di ci ànd ak suñuy mbokk di wut doole daal. Toujours di daje di jëflante, ku ne lu waay am yóbbu yóbbu sa kër. Waaw, loolu dañ leen di ñaan ku ci nekk. Man ñaanuma Yàlla benn mbër am ci benn pakk-pakk war a dara dal la ci. Ku ci nekk damay ñaan nga ñëw lii sa wërsëg nga koy jël di ko yóbbu di ko bokk ak say mbokk. Man loolu laay ñaan Yàlla daal.
Ñëpp nangu nañ ne Boy Faye dafa mën a bëre car macha Allah. Sénégal yëpp ko nangu, àdduna yëpp ko nangu, mais koo waxal mu ne Boy Faye dafa ñàkk fayda, wala Boy Faye li muy maye dafa bari, Boy Faye ay jël ay jël ay jël yi nga xamante ne bi kenn foogu ko ci moom lañ koy daan. Est-ce que jotul nga xoolaat bu baax a baax ni ngay comporté woo?
Waaw, mais làmb ak loolu ñoo ànd. Xam nga làmb li ñu naan ku jiitu la ñuy corné. Toujours amaana ni ñuy seetloo benn bëre Boy Faye boobu ci chaque tournoi di ko wax, seetloo wuñ ko ñeneen ñi. Kon am na lu ko Yàlla dénk. Mais nag toujours li ngay bëre di ci am ndam moom nga ciy bëre di ci ñàkk. Maanaam jànginu bëre moo nekk ci Boy Faye. Dafa am nu ma jàngee woon bëre. Bëre boobu des ci man. May bëre soit maa ngi bëre di ci am ndam, di ci bëre di ci ñàkk. Ba tey ma ciy jégalu samay supporters ak ñi nga xam ay amateur lañ di bëggee.
Bëre di maye wet tamit.
Waaw, mais yooyu des fois gis presque gisatoo ko.
Faa nga maye wet de.
Mais non, gisatuñ ko ci làmb. Xam nga dama gisatuñ ko ci làmb. Maa ngi ciy sant sama père Ambourage bu baax, parce que man bi ma ñëwee équipe nationale, man dama fa ñëw, dañuy jàngalaat, xamal la ne lii moo bon, lii da nga koy bàyyi, lii la ñuy dindi ci yow. Yu ci bëri dindi nañ ko ci ñun. Ba tey jii nii bu ñu demee ci làmb, bu ñu tibbatee su wàcc, nañ concentré bu baax, sàmm liñ ñu wax ba loolu doo ñu fa gaaw a yegg. Waaw, parce que dañ ñaan la da ngay bàyyi ba mu yegg si ngay soog a bëre. Te man Bathie Seras moo ma yar, moo ma jàngal bëre. Ku ne xam na nam daan bëree. Bi may téye ci loxoom boobu noonu 12 ans 13 ans laa am. Di fóot ngemb, di dem jëli gant, di indi, di rooti ndox.
Da ngaa tarbiya.
Man damaa tarbiyul làmb. Man nekkuma màgg bëre de, ngandee sa kër rek ñu ñëw ne la da ngaa war a doon mbër.
Baal tooñ.
Non, déedéet, man dama lay expliquer rek. Man ngandeew ma sunu kër rek, suuree sunu kër ñëw ñu ne ma kaay bëre, déedéet. Man damaa judd ci làmb. Damaa ànd ak ay mbëru làmb, ay Kolifay numéro 2 Mor, ay ñoom Aliou Seras, ay mbërëntaan yoo xam ne Pikine dañ nekkoon ay ndaanaan. Ma leen daan topp, nekk seen ginnaaw di xool ni ñuy bëree, di leen teel sër bu ñuy dawi, ma ne ci ginnaaw leen topp di dawi. Man damaa judd ci làmb.
Léegi lan ngay yóbbante ñoom Ngañ Seen Johnson, xam am na fu leen ja foo leen jaar. Lan nga sa ténor yi, ñoom Ngañ Seen, ñoom Serigne Ndiaye, ñoom Doudou Sané, gars yi nga xamante ne ñoom gaan gars yi nga xamante ne bi ñoom nga war a jëflanteel ngoon, lan nga leen di yóbbante?
Waaw, non, gars yi ay champion lañ.
Waaye baal raay raay.
Non, gars yi ay champion lañ. Man non, loolu moom kiiwul. Compétition la, dañuy wut si comme noonu ni ñu wut see. Dañuy ñaan Yàlla ànd ak ñun rek. Yàlla buur bi dara tawul, la ñuy ñaan mu ànd ak ñun, di ci ànd ak suñu mbokk yëpp. Di béggee sama gars yi may àndal fii tamit nag, ku ci mel ni maam Bamba mi ak fans club bi, aw ma fayam, fils de Diarra ak Moustapha Babacar Ibrahima Niang sama mag Sall Ngaari, suma gars yi nga xam ne ñoo ne sama ginnaaw ñëpp, mënu ma leen fay. Waa Mbel Goor yi mënu ma leen fay, waa Kër Mbangu Jaawo Danduxul, waa Gambi, waa Kolda, Baye Fall, sama Baye Fall bi Dakar, aw ma fayam, sëñ Seex. Maa ngi bëggee gars yi yëpp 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 ñi nga xam ne ñaa, surtout ma di nuyu au passage Etienne mii nag moo ma bàyyi Jurbel.
Ci diggante.
Te macha Allah, Yàlla dogal na ni boo bëree ren sax ak grâce à moom la. Mais man dama pare woon ne bàyyi naa chef de l'état. Non, dama koy arrêté, dama ne woon arrêté naa ko quoi. Waaw, dama koy arrêté.
Te da nga jàpp ne jël nga ko rek amatul.
Non, nekkul loolu. Mais man bu dee jël rek, macha Allah, sant naa Yàlla. Trophée la ñuy jël. Jël naa francophonie, jël Jeux africains, jël CEDEAO, jël chef de l'état. Lu may xeex du roi des arènes. Waaw, moo tax bu fekkee ne da ngay jéem a xeex ak man ci aar bi, defal li ma def rek. Coolu du jar muy bari. Fii ku jëf ñu xam li nga man, ku jëf ñu xam li nga man. Ca biir la nga man nag la ñuy gis foo.
Loolu ku ko moom, ku moom loolu.
Waaye wax la rek, gars yi yëpp benn conseil la pour ñëpp, conseil la pour ñëpp. Ku nekk boo ko xaree rek yóbbu ko ci sa page, teg ko fa di déglu loolu. Nañ jëf rek, ñun ñëpp ñu ngi ci terrain bi, mais du jar wax ju bëri ak nii nangam. Nga même buñ la yuuxoo ngal ngal ngal, champion champion, gars yi gumba wun taxunu. Bagage yëpp a ngi fi, ñëpp gis nañ li xew, ñëpp a ngi gis li ngay jëf.
Waaw, yal na Yàlla def jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm kullukum. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di jaale sama benn mag nag, Moussa Dioum. Moussa Dioum bi may am 15 ans la daan ñëw ci kum daan àndal, ñu naan ko Baye Daam ginnaaw raay. Bi muy bëree Baye Mandione, may tëdd ci ginnaaw Baye Daam, bu ñëwaat naan Baye Daam sa yambar mii nga bëgg a def mbër. Su ñëwee di kaf ak man, ma nekk xale ba nu ma màggee ñëw parcelle, mu téye ma tette ma nekk nit ku baax. Maa ngi fa war a dem, bu ma demee dama newoon ci àll bi, moo tax sax ba léegi yëggu ma fa woon. Mais kenn du kooku, damay wax sunu borom yal na ko yërëm xaari ko àjjana. Ak suma doomu ndey Moussa Balla Gaye, kooku maa ngi moom daaw nu tàqalikoo. Su ma dawee géej ba ci xeer bi ñu daan toog bu ñu entraîné waan ba pare, damay toog ci xeer bi sama yaram daw, parce que wéetal na ma trop. Suma waay la, suma genn wàllu la, kenn du moom. Képp ku doon yëngu ci làmb te sunu borom ma moom la, yal na la njéggalu sunu borom fekk fa nga ne, ñañ fa fekk ak ña leen fa fekk ñëpp. Dox Sénégal yal na fi Yàlla dolli jàmm, ndax Sénégal ñun jàmm ci la lépp xaj. Sénégal xajut ci lem lu dul jàmm. Yal na fi jàmm yàgg, ñëpp di demlante ci jàmm, dikkalante ci jàmm. Waaw, suñu borom musal ñu ñëpp ci cat ak laam, musiba ak balaa. Yéen bàyyi leen fi ba ci kanam a kanam a kanam. Waaw, yal na leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp daal, yal na ñëpp am jàmm. Man daal loolu laay ñaan, yal na ñëpp am jàmm daal, loolu laay ñaan Yàlla.
Merci beaucoup champion. Mi ngi noonu, mu nekkoon nag ki nga xamante ne bii moom mooy champion Boy Faye, comme ni mu ko waxee, nekk na champion Sénégal, nekk champion d'Afrique, nekk champion francophonie. Mi ngi noonu, macha Allah, ñu koy ñaanal li nga xamante ne bii moo nekk ci kanamam, suñ borom gën ko ci defal li nga xamante ne bii moom mooy ay ndam. Jaajëf sama gars yi, rendez-vous beneen yoon fii ci Leewtoo TV.